Tey nag dañoo daje fii ci usine bi nga xam ne moo nekk ci Mamelles, ñu tuddee ko usine bi segg ndoxu géej gi, dindi xorom si ba mu nekk ndox mu ñu mën a naan, mu nekk ci robinet yi, muy usine de dessalement. Usine bi nag visité woon naa ko daaw, yaakaar naa ne bi ma toogee ci ministère bi bokk na ci yi ma njëkk a visité, gisoon fi liggéey bi toll, ñaaxoon leen ci pour ñu engagé wu avancé bu baax. Ñu identifié woon gis jafe-jafe yi nga xam ni tënkoon na projet bi ak bi ndax bi ñuy ñëw fekkoon nañ ci ay jafe-jafe, waaye liñ ci waroon def ci ay taxawaay ak ay jumtuwaay yu ñu waroon jël ci ndigalu président ak premier ministre, ñu def loolu ba ci diggante booba ak tey bi ma ñëwaatee fii, usine bi am na beneen xar kanam. Ñu ngi wax ni ci lu ëpp ci li ñu gis, 100 boo jël romb nañ ci 90 yi, 95 wala 98 yoo xam ni pare na. Usine la boo xam ne bu ñu ko jeexalee liggéey bi dina génnee 100 000 mètre cube ci ndox boo xam ne moom lay dugal fii ci Dakar ci ñaari pàcc. Bu njëkk bi 5000 mètre cube lay génnee, bi ci topp aussi. Waaye dañ ko tabaxin bi dañu prévoir ñaari phase yëpp ba nga xam ne bu ñuy dem ci ñaareelu phase bi dañuy ñëw rek installer machine yi daal di koy def. Usine bi nag di bu mag, gouvernement du Japon moom moo ci accompagner Sénégal. Ma leen di gërëm bu baax ci seen collaboration ak seen accompagnement. Waaye bi ñu koy indi ci communauté bi di waxtaan ak askan wi, wax leen ni lii la fi état bi bëgg a def, loolu itam ñoom waxoon nañ ci seen xalaat, wax seen i bëgg-bëgg ni naam dinañu jël ndox mi fii ci ñoom, segg ko, yóbbu ko ci waa Dakar yëpp, waaye nañ ci gën a gis seen bopp. Donc donte ndox mi Wakaam dina ci am, yeneen i gox dinañ ci am, waaye bëgg nañ cee gën a gis seen bopp. Moo tax SONES liggéey ci ak ministère de la santé ba centre de santé bii nga xam ne mu ngi fii ci Wakaam, yàgg fi lool, demoon ba ami jafe-jafe ci yàggaay bi ba mënatuñu ko woon utiliser. Ministre bi mu may wax sax dañ ko mujjoon a toxal. Loolu ñu tabaxaat ko ci diggante liggéey boo xam ne bii SONES ak ministère de la santé ay équipe am ñoo ci joxante loxo ba tey ñu jox ñu centre boo xam ne bii bu bees tàq la, bu mucc ayib, boo xam ne li lal yi ak équipement yi ciy def, monsieur le ministre dina ci ñëw incha Allah, wane ni moom itam am na ci taxawaay. Ma koy gërëm bu baax ci gunge bi mu ñu ci gunge, waaye tey itam taxawaayam fii ci suñu wet, ànd ak ñun ci visite bi pour wane ni solidarité gouvernementale ci doxalin bi ñu am lu réalité la, ndax ministère bu nekk loo yëkkati da nga ciy waxtaan ak ñi nga ko bokkal, ngeen ànd liggéey ko, bu ngeen paree itam ngeen dem ba ci fin bi. Boobu taxawaay itam la ñu am ci wàllu napp gi, parce que communauté la boo xam ne bii napp daf fee am doole. Te madame ministre de la pêche, madame Fatou Diouf, xam ngeen taxawaayam bi mu ñëwee ci secteur bi ba léegi, ñu sénégalais yëpp nangu nañu ni secteur baa ngi bougé bu baax a baax, ndax dañuy dégg ñi ci nekk wax ko. Bi ñu ñëw fii itam ci biir projet bi, ñu defar fi benn usine à glace fii ci booru Mamel bi nga xam ne ci marché quai de pêche bi fi nekk. Usine bi dina dindi aussi 10,000 tonnes ci glace lay defar bis bu nekk. Nappkat yi di ko mën a jël di ko def ci seen gaal yi, di ci mën a denc seen i jën, boo ko boolee ak li nga xam ne am na ko ci ay projet. Loolu itam luy am solo la. Projet bi yokkaat na SONES jox leen ay tricycle yoo xam ne bii dañ ciy mën a def seen i jën di ko utiliser. Madame le ministre moom itam ñu koy gërëm ak ay équipe am. Fas naa yéene gën ñoo gunge, jox nañu fi ay proposition ci récif yi nga xam ne def nañ ko, ay xeer la yu ñuy dugal ci géej gi pour jën yi di fa mën a nen. Wax nañu fi ñu ko war a def ak équipe am ni ñu ciy jàppale. Ma ko ciy gërëm bu baax a baax, di ko wax ni tamit dinañu continuer lépp lu ñu mën a def ensemble, ñu mën def ko ba mbir mi gën a am njëriñ. Kon dañuy sant Yàlla ci projet bi tey fii mu yegg si, suñu xel dal na ci. Gouvernement Sénégal fan yi rek ci ginnaaw dalal na waa JICA, mooy agence japonaise de coopération, ak ambassade du Japon foofu sama bureau, waxtaan ak ñoom ci ni ñu war fas yéene def ba yeggali projet bi. Waaye wax naa leen ni gouvernement Sénégal fas naa yéene def lépp loo xam ne mooy wareefam ngir projet bi jeex ba ndox mi ñu mën koo jox waa Ndakaaru. Ci pàcc bu njëkk bi, canalisation yi teg nañ ko ba noppi. Usine bi bu jeexee rek dañu koy branché bu soobee Yàlla, dugal ci ndox mi. Loolu mooy li nga xam ne bëggoon naa koo tënk ci visite bi nga xam ne am nañ ko. Ma leen di gërëm, di leen sant, di gërëm madame le ministre, di gërëm aussi monsieur le ministre de la santé. Projet bi dayoom bu mag a mag la, toll na ci 158 milliards. Lu am solo la. 137 milliards yi moom la ñu Japon jox ci jàppale, muy leb bor bu ñu jox, ñu war ko ko fay. Waaye li ci topp nag muy lu ëpp 20 milliards, moom gouvernement du Sénégal moom moo ko ci dugal. SONES itam dugal ci wàll yi nga gis, tabax centre de santé bi ak usine à glace bi ak yi ci topp. Loolu SONES moo ko génnee moom itam ci budget am, dugal ko ci projet bi, muy projet bu rëy. Lii nag expérience bi la bu njëkk ci Sénégal ci defar ndoxu géej, Def ko ba mu doon ndox mu ñu mën a naan. Dañ ko doon dégg ci dëkk yu am doole yi. Soobee Yàlla, lii bu paree dina doon suñu première expérience. Waaye dégg ngeen ay weer ci ginnaaw, am na beneen bu fi nekk boo xam ne bii dañ ba ñu ñëwee dañ koo defaraat, tëggaat ko ba mu gën a mucc ayib, muy beneen usine boo xam ne bii day desale, seggaat ndox, ndoxu géej bu ñuy def fële ci booru Grande Côte bi. Boobu dina toll bii ñeenti yoon, 400 000 mètres cubes ndox lay indi. Bu ñu boolee loolu ak li nga xam ne def nañ ko ci muy benn institut bu ñu ci boole ci boobu contrat, muy former ay ingénieurs ak ay ouvriers qualifiés ci wàllu dessalement ak ndox ak wàllu jëm ci ndox, yaakaar naa ni fii ak ay at suñu réew dina dem ba nit ñi di ñëw di fi jéegaani si, di wut si fii xam-xam. Waaye ñun itam suñuy secteur privé ak SONES ak ñooñu di dem bitim réew, di fa dem tabaxi usines yu mel nii, di am koom-koom, di ko delloo si ci biir réew mi. Kon loolu mooy loo xam ne ni am na solo ci ndigalu président ak premier ministre. Ñu digal ñu ñu ànd fii ñëw visiter ko. Loolu la ñu fas yéene wone solidarité gouvernementale, jàppale bu ñuy jàppale wante ci ku nekk sa secteur, sa morom ñëw jàpp ci pour que ñu mën a am de meilleurs résultats pour le peuple sénégalais.
Dama am mbégte bu mag ma ànd ak samay yeneen naataango ministre, mooy ministre de l'hydraulique et de l'assainissement ak ministre de la pêche et de l'économie maritime, pour ñu ñëw visiter globalement usine dessalement boo xam ne ñu ngi koy def fii nii si Mamelles, parce que usine boobu investissement boo xam ne dafa am espoir bu mag a mag, surtout ñun côté santé, parce que ñun ñaari ministères yi dafa am lu ñu partagé. Am na solidarité gouvernementale, mais am na benn axe dans le cadre de l'agenda national de transformation, ñu tuddee ko développement capital humain de qualité et équité sociale. Donc le fait que ñu tabax usine bii nii daf si contribuer grandement, et parce que ndox dafa am njeexital si wér-gu-yaram. Ndox su amul, wér-gu-yaram mënul am. Boobu mooy premier point de satisfaction pour ñun. Mais deuxième point de satisfaction bu gën a rëy mooy centre de santé boo xam ni SONES tabax na ko, te maa ngi leen si remercier bu baax a baax, remercier ministre bi, remercier seen partenaire yëpp, parce que centre de santé boobu dafa nekkoon centre de santé bu màgget, mais après dañoo ñëw ñu raser ko, ñu tabaxaat bu bees boo xam ni dafay méngoog ay normes jamono. Donc léegi lu des mooy que ñu mun a def équipement bi. Équipement bi commandé nañ ko, mun a indi personnel bi pour que au plus tard juin centre de santé bi mu mun a dox, te dinañ si mën a yokk service yi. Su fekkee amul woon gynéco, mooy ñu def si gynéco. Su amul woon pédiatrie, ñu def si pédiatrie, en plus médecine générale bi am chirurgie ak aussi tout ce qui est kii soins dentaires. Yooyu yëpp dina si am, en plus de imagerie ak aussi laboratoire. Donc dina permettre tey surtout Wakaam nga xam ne zone dafa xaw enclavé te xaw na sore hôpitaux yi, ñu bëri ñu mën a régler seen soxla foofu si centre de santé bi, ñu bañ a dem si hôpitaux yi. Te loolu dina permettre ñu renforcer lu ñuy wax soins de santé, accès soins de santé primaire, mais mun a tamit permettre ñu renforcer couverture sanitaire universelle boo xam ni ñoom dans le cadre de ce qu'on appelle la santé, initiative la santé dans toutes les politiques, dañ siy contribuer, parce que dañoo wax ni que ministère yëpp lu initiative yi yooyu am, di nga am lu ñuy wax responsabilité sociétale de l'entreprise, wala nga am lu ñuy wax plan de gestion environnementale et sociale, xam ne ministère de la santé mun na si am si action yooyu, mu gën a dëgëral taxawaay ministère de la santé pour mu mun offrir service de santé de qualité, surtout si zone yoo xam ni Wakaam fu ñu nekk nii. Docteur, liggéey bi actuellement xam naa ni dinañ commencé waat def ay dina pavage, def aménagement paysager, parce que dañoo bëgg tamit mu nekk centre bu attractif, parce que xam nga mënoon nañ tabax rek bay noonu, mais centre soo ko tabaxee ba pare, il faut que mu nekk lu ñuy wax espace de vie. Donc nit ñi suñ fa ñëwee, ils se sentent bien, ñu mën a def seen soins yi, après ñibbi nekk en sécurité. Donc aménagement boobu suñ ko defee paysager, yaakaar nañu fi comme matériel baa ngi ñëw, peut-être avril plus tard, mais dinañ mun installer que juin ñu mën a démarrer officiellement structure santé boobu pour que mu mun a jouer rôle boo xam ne ñu ngi koy xaar fii nii si biir wér-gu-yaram si Wakaam.
Dama bëgg féliciter vraiment sama collègue, ndax ku gis projet bi xam ne projet bu mag la, projet bu mag la, projet boo xam ne bu am njëriñ ci état bi la, bu am njëriñ ci Sénégal la. Kon dañ ko ciy féliciter, di féliciter toutes ces équipes. Maintenant nag, li ma fi indi, dama fi ñëw en tant que ministre chargé de la pêche, te ku nekk xam na ne Wakaam dëkk napp la, dëkk napp la. Boo xoolee tey, communauté de nappkat yu bari bari ñoom ñoo fi am. Tey Wakaam bokk na ci site yi nga xam ne boo demee ci littoral bi am na quai de pêche. Wakaam aussi bokk na ci zone yi nga xam ne ñiy gën a produire jën ci la. Moo tax tey bi usine bi ñëwee ñu bëgg ko fee def, te xam ne aussi ñu ngi koy def ci géej gi, Te ñoom tamit ñu ngi fi, ñu xool ñoom nan la ñu mën a waxtaane suñu ministère, communauté de pêche yi ak ministère de l'hydraulique, nan la ñuy mën a waxtaanee ngir projet bi ñu mën koo jëmmal, ngir mu mën a jëm kanam, mais surtout ñoom ñu jàppee ko comme seen yëf. Te loolu, pour ñu def ko, il fallait que ñoom ñu gis ci seen bopp. Te gis ci seen bopp boobu moo waral tey SONES, ci ndigalu ministre de l'hydraulique, donc mu décidé def benn accompagnement social. Accompagnement boobu mooy defalal leen benn usine de fabrique de glace boo xam ne ñun ñëpp ànd nañ dem visiter ko. Usine bi tey, boo xoolee, bis bu ne dina génn 10 tonnes ci glace, muy loo xam ne lu am njëriñ la, parce que usine bi amagu fi woon. Ñu ngi ci projet boo xam ne ñu ngi nekk di ko tabax, mais fi mu nekk nii usine bi amal na leen njëriñ trop, ndax 10 tonnes de glace mi ngi koy def. Boo jógee ci loolu, ay da ci def aussi ay récif artificiel, daal ko def ci biir géej gi. Récif yooyu nag, bu ñu ko defee, boo xoolee, ci la jën yi di làqatu, ci la ñuy dugg, ci la ñuy nen, ci la ñuy nekk ba màgg. Fu mu nekk rek day yokk jën yi. Loolu tam mu nekk projet boo xam ne tamit ñoom def nañ ko. Ñu jóge ci aussi ne dañuy jàppale mareyeurs yi, wut tamit ay tricycle isotherme nga xam ne di nga ci mën a def jën yi ci conservation bi, nga xam ne température bi mu war a am dina ko am, ba nga mën koo jëlee ci quai bi ba mën koo yóbbu fi mu dem. Loolu yëpp donc muy accompagnement yoo xam ne njeexital yi dafa nekk loo xam ne am na solo lool lool ci secteur bi, am na solo lool également pour ministère bi. May wax sànq tamit ne ministère bi, ci quai de pêche du Ouakam bi, dafa am benn projet boo xam ne ci cadre SENREM la, Banque mondiale moo ko financé. Ñu nekk actuellement commencé ko depuis 6 weer, te 16 weer la war a am, ngir defaraat quai de pêche bi, réhabilité ko, defar aussi benn chambre froide, defal benn fabrique de glace bu 5 tonnes. Moo tax ma ne lii de alhamdulilah, parce que fabrique de glace 5 tonnes bu fi fekkee bu 10 tonnes, kon dina tax ne voilà, waa maanaam conservation bi dina mucc ayib lool. Moo tax en tout cas ñu ci sant, di ci gërëm monsieur le ministre de l'hydraulique. Également aussi accompagnement bi tamit, récif yooyu biñ koy defar, conception beeg lépp, donc suñuy service ñoo ci liggéeyandoo, ànd ci communauté de pêcheurs yi. Également aussi noonu lañ fas yéenee ànd ak ñoom ba ñu installé ko, ba assurer suivi bi, def évaluation bi, ba gis ne rôle mi ngi koy joué bu baax. Am na tamit matériaux yoo xam ne tamit loolu normal na, mooy usine bi buy liggéey dina am loo xam ne da koy sotti ci géej gi di ko rejeté, lu mel ni xorom ak yeneen ak yeneen. Mais loolu ñoom nee nañ def nañ étude yi ñu ci def ba gis ne loolu boo ko xoolee amul danger bu bari. Mais li ñu wax ne mooy biñ demee ba usine bi tàmbali ba commencé di ko rejeté, bu boobaa tamit dañoo ànd, fas yéene ànd ak ñoom ñaari département yi ngir assurer suivi bi ba lépp rek jaar yoon, ba lépp tege ci raay. Su ko defee usine bi di mën a liggéey liggéeyam, communauté de pêche nekk à côté di napp nappam, ñoom ñaar ñu mën a cohabiter ci jàmm. Voilà, lépp nekk njëriñu Wakaam, lépp nekk yokkute Wakaam.